Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi woo kilifa yi nga xam ni ñoo yor kàddu lislaam, di woo état bi nga xam ni moo yor justice, yor sécurité, war a doxal itam réew mi. Ñoom ñooy piloté réew mi ci wàllu doxal. Di woo parlement bi nga xam ne ñoo yor kàddu askan wi. Yéen ñëpp na ngeen wax, ndax vidéo bi may bëgg a teg nii, naa ko teg ngeen seetaan ko ba noppi.
Ay waay, dimbali leen. Ay, bàyyi leen ko, ay, dinañ ko rey yow. Ay waay, dinañ ko rey.
Waaw, gis ngeen ci vidéo bi li ci feeñ, ñoo ngi lor doomu aadama, te mën naa am ñi koy lor sax amuñu ci firnde, waaye xëy na gis nañ stylam wala definam, waxinam, doxinam, ñu jàpp ni xëy na day promouvoir borom ñaari tur yi wala da cee bokk. Ndax askan wi dañoo bañ mbirum góor jigéen. Askanu Sénégal dañ koo bañ, bañu yax ak bañu sidit ak bañu deret. Bëgguñu ko, dañ ko maanaam jaral na leen dee, bëgguñu ko. Loola nag, soo jiitee askanu mel noona tey seen kilifa, soo gisee askan wi dem bay bëgg a révolté, yaakaar na ñoom ñoo ko war a fajal seen bopp. Ginnaaw liñ am ci ay kilifa yi diine, nuru na ni dañ cee tële. Li ñu am itam ci état mel na da cee tële, mel na da cee tële, wala nam cay doxee yeex na. Bootul askan wi am xalaatu du ko fajal seen bopp. Te loolu sax sariyatul islam day tere sax fajal sa bopp. Justice yoon wi, yoonu réew mi itam di ko tere. Waaye boo ko teree ba noppi, bul yeex. Bu ko islam teree ba noppi, gaa yi kilifa yi nekkal islam bu nu yeex. Bu ko état teree ba noppi, bu nu yeex. Nañ taxaw yëkkati ay discours yoo xam ne day rassurer askan wi ban xam ni lii nekkul lu loxo yi télé. Xam nañ ni bëggu leen ko, 99% bëggu leen ko. Na seen xel dal ci ni dañ ko fi tere. Su ko defee jàmm am. Suñ xoolee ba xam ni ndax wàllu droit international yi nit ñi di wax ak ay droit minorité, ay genre rek, yooyu yëpp nga xam ne day am yenn xeetu firi yoo xam day jaxasoo ci bopp askan wi. Loolu du lijjanti mbir wi. Mbir mi li koy lijjanti mooy delloo ko ci dereti réew mi ak seeni sidit ak seeni yax, ba xam ñoom yan xeetu nit lañ. Góor dañ koy teel a yar, soril ko néegu jigéen ñi. Bu xasee ba am nangami at, dootul tëdd néegi yaayam, dootul tëdd ak ay jigéenam, dootul toog ci toogaay jigéen ñi. Ñoom yooyu askan wu nekk ak seen baax. Ñun loolu mooy suñu tradition. Góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña, ñun yooyu yàgg nañ koo xam. Ni nu bañee jigéen, góor di jéem a jigéen jigéen, noonu lañ bañee sax jigéen di jéem a góorgóorlu yooyu, di jéem a nekk góor. Kon man damaa jàpp ni kilifa yi ñoom duñ faral di wax, waaye vidéo bi kii mënoon naa faatu, ndax mbooloo ku ñuy dóor mën nañ koo dóor point vital, mën nañ koo dóor foo xam ne day faatu, ndax mbooloo bu ñuy dóor moom duñu xool. Te mën naa am ndax ca la, mën naa am ndax du ca, munoo koo xam. Waaye askan wi moom mujj nañoo fas yéene ñoom di def comme fe xeet defit yi, te bii bunt dafa war a gaaw tëje rat. Moo tax may alerter, ndax lu yëngu nii ci am réew moom, ña jiite réew mi ak parlement bi war nañoo génn wax. Te député yi tamit, ku cay wax na ca maturité am feeñ, na wóor ni kii ndekete war naa mën a toogal aw askan. Mooy na ca wax lu nit ñi mën a dégg, ndax askan wi ñoom fi mu ne ba ci ñi diine dégg seen kàddu, am na nu ñuy waxee ci mbirum góor jigéen sax, askan wi dañuy jàpp ni kon diine dafa woyof, diine dafa doyee di. Am na itam ñi jiite état bi sax noo xam ne suñ ko waxee ñoom tam ci wàllu mbirum góor jigéen, askan wi dañuy jàpp ni état ci boppam dafa faible ci mbirum góor jigéen. Te su boobaa nag léegi askan wi wax ne ah, kon sëriñ si mënuñu ci dara, état bi mënuñu ci dara, kilifa diine yi mënuñu ci dara, état bi mënuñu ci dara, ñun askan wi mën nañ ci dara. Lii day répété wu rek, ndax am na ci koo xam ne jotoon nañ koo denc Kaolack, ñu sulli ko ak néew ni mu amee woon ma diri ko taal ko, te loolu askan waa ko doon def.
Kii ñuy dumawaat fii itam naan waaw, delloo ziar baax, naan Nord Foire la xuma Ouest Foire, nga xam ni tey na takk der yee ko fi mujjee jël si. Su dee wér na noonu la wéree nii, gaaw leen, gaaw leen ngeen wax ak seen askan, dalal leen ni leen dinañ ci taxaw niñ ci war a taxawee. Te wax ja itam bu mu doon waxi kese. Man de man loolu laa ci xalaat. Bis bu askan wi duggee ci fajal boppam, askan su jugee ci fajal boppam, dëgg la de ay bakkan dana faral di tëdd sax lu bare bare bare, waaye day mujj jël kàddu gi rek ndax askan a gën a kawe. Bari na, bari waa na président bu nekkoon ci biir paleem di seetaan ni nekk ci penc mi ba mujj ko, ba mujj di raam ba fekk si ko biir palais ba mu nekkoon. Te loolu ñaare saa su askan jugee ngir régler benn mbir rek, balaa régler wu ay bakkan yu bari boo tuul wala deret yu bari day tuur. Léegi nag da ngay def ni borom kër di def ci këram, te bu diggee ñaari jigéen di cooloo cooloo ndaw wala ñaari xale di cooloo cooloo ndaw, mu ni xee wax genn kàddu, bàyyi leen. Bu dee coow loo xam ci ñu ngi koy ëwte ëwte, moom bu ko lijjantiwul nga lijjanti ko, nee leen eh man mi ko war a lijjanti maa ngi nii te naa ko lijjanti. Te itam bu mu doon wax kese, ndax su ne woon ñaari jigéen ñuy coowaloo sa kër nga leen bàyyi leen naa ko lijjanti, lijjanti woo ko, coow la répété waa nga ne bàyyi leen naa ko lijjanti, lijjanti woo. Beneen yoon ñaari xale kii nga leen bàyyi naa ko lijjanti, lijjanti woo ko. Beneen yoon soo ne naa ko lijjanti, naa la eh lijjanti woo dara. Loolu ngay wax waaye doo lijjanti dara. Mbir mi nañ ko lijjanti mu seet ba xam askan wi ñoom, même bu jëree référendum oui ou non, ba xam d'accord nañu ko noonu. Su ko defee ñi bëgg nun ñu adopté ko ci sunu culture, adopté ko ci sunu askan, ñun leen may leen ñuy def référendum ba xam d'accord nañ ko oui ou non. Loolu sax jar na ko. Su ko defee bu dee askan wi ñoom nee nañu bëgguñu ko, nga wax leen ay la yéwén, ay la yéwén, dëgg la sax bëgg nañu convention internationale yeeg droit yeeg yëpp bëgg nañ koo sàmm, waaye sunu askan nee na ñoom seen mbatit, seen deret, seen sidit mooy bañ lii. Su ko defee mu jeex. Su dee askan wi nag ñi ci ëpp nee nañu wii nañ ko fi adopté, su boobaa ay la yéwén, mboolem ko ko doon bañ itam nga xam ne ndekete ñi ëpp ci askan wi ñoo bëgg mu am te ñoo la gañe, seeni voix gañe. Su boobaa nga jëm koo toloore wala nga muñ ko wala nga maandu ci, ndax ci réew mi am nañu fiy jaay yoo xam ne daganul te teewut yow maandu nga ci. Buñ ko légaliser, légitimiser ko, yow taxul nga jëfandikoo ko. Loolu man naanu ma sàngara, cigarette rek man xet gi damay kii kor ñaañaa ngi fi te du ma ko lekk, ndawalam ndawalu kor ñaaña du ma ko lekk, waaye xataluma. Kon su boobaa su doon askan wi ñu ëpp nee nañu nañ ko fi def, ah su boobaa yow kenn ku nekk fa in lam yastata fa bi xal bi nga naqal ko sa xol, waaye tànkam lu gaa ngi ëpp de, te bakkan mën na cee rot, ndax askan wi noo ko bëggul, ñoom bëgguñu ko te dañoo yaakaar ne mën nañ koo fajal seen bopp. Lii ma leen wax nii nag xalaat la ngir kilifa yi, xalaat la itam ngir ñi jiite, xalaat la ngir parlementaire bi nga xam ne ñoo war a waxal sunu askan. Te wax ji itam na ci lépp luy farfarloo dàkku, ñu seet ba xam Sénégal pour taxawu ko nan moo gën. Loolu de moo ci sama xalaat, moo ndax war naa am kàddu ci réew mi mbir ne, waaye suñ ko xoolee tam xam ne kàddu yi amul solo moom, su boobaa da nga xam ne as ndongaa ko doon wax, mën nañu ko daal di rediraat. Ndax léeg-léeg sax gars yi dañ lay may nii muy sem, waaye léeg-léeg ñu may la bii mooy baax, mooy li nga wax baaxul kii maan.